C'est bon.
Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax asalaamaaleykum. Ñu ngi jàkkaar waa Yaatal TV, ñoo ñëw ci daara ji. Ñu ngi jàkkaarloo monsieur Wade tey fii ci daara ji nga xamante ni tey mooy couverture école bi. Ñu ngi nii tey di ko def ni ko da ngaa yor sa savon ak sa liquide ak yooyu di raxasu.
Dëgg la.
Di la doon laaj coronavirus moom lan la gën a bëgg ak lu mu gën a bañ, nga bëgg a leeral si ak wàllu njàng mi.
Bon, xam nga feebar dafa nekk feebar boo xam ne luy gaaw wàlle la. Ñu ne virus la quoi. Virus mooy li nga xam ne luy naaw la, mën nga ko capter à n'importe quel moment, mën nga ko capter n'importe où. Bon, ñu ne boo ci bëggee mucc nag moom, da ngay takk li nga xam ne mooy masque. Masque bi mooy tax doo ko mën a noyyi pour mu dugg ba ci biir affaire yi. Ñu ne boo si jógee da ngay raxas chaque instant. Boo raxasoo da ngay raxasoo li nga xam ne mooy savon liquide. Boo raxasoo savon liquide, daal di raxasoo ndox ba pare, da nga jël sa gel yi nga xam ne moom la ministère de l'éducation joxe, sa gel alcoolique wala sa savon la main, nga raxasoo moom. Loolu la. Léegi nag ci reprise de classe yi, ñu ne woon élève bu ne dañ koy jox masque ci classe d'examen yi ak ñi def formation professionnelle. Léegi ñooñu incha allah ñu ngi ci biir ñëpp, jox nañ leen ay masque. Toogaay bi jekk na, ñu ngi jël distance yi, respecté nañ lépp. Xam naa incha allah bu ma duggee ci biir gis
Ba léegi bàyyiwuñ la, dañoo déggoon le 2 bi di ngeen ubbi, ngeen fexe ba ubbiwu leen, ñu ñëwaat la 25 at yi. Ba léegi teewul yéen jàngalekat yéen ngi wax la ngeen ragal ba bu ñu leen ubbi leen jàngale ngeen di xaw a décider ak gouvernement bi, lu waral loolu?
Waaw, xam nga dañ ne enseignant loolu moom ci boo xool dañ ne woon ci mbiru enseignant yi rek. Daa am enseignant bu ñu ne woon dañ ko testé mu positif. Te enseignant bi mooy kii taxaw ci kanam élève bi di ko jàngal, kii explique élève bi, kuy yor craie bi di jàngal élève bi. Ñu ne kooku bu corona wee mën na ko wàll élèves yi. Léegi xam naa disposition yi ñu ci bëggoon jël, dañ ko bëggoon mu gën a élargir, gën ko yaatal ba nga xam ne lépp lu mënti xew rek dinañ ko mën a xam ni ñu koy gérer. Moo tax ñu ne lu deux bi nañ ko pousse ba jëmmi jamono.
Vraiment dégg loolu ñu ne nga def maa ngi jàmm baax.
Ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi lay ziar baax. Ñu ñëw fii si buntu école bi fekk la yaa ngi yor sa thermoflash. Ñu bëggoon nga leeral ñu li ngay def nii moom.
Waaw, lii moo nekk prise de température. Chaque jour bu élèves yi ñëwee, balaa ñoo dugg ci classe bi, dañ leen war a jël seen température, ñu xool ba xam seen yaram xaw na tàngam déet, ba xam am nañ fièvre am déet. Ku ci am benn température bi nga xam ne nii supérieur na ak 38 degré, boobu dañ lay ber, doo mën a dugg ci classe bi. Dañ lay dem jéem a xool sa yaram, jéem a saytu xam ne moo la dal. Léegi ñi nga xam ne am nañ température boo xam ne nii mi ngi nekk inférieur à 37 degré Celsius, ñooñu noonu moom dinañ leen bàyyi ñu dugg ci def cours.
Daara ji tey, yan kàddu nga ñuy baaxee ci couverture école bi, ndaxte jàppoon nañ le 2 ngeen fexe woon ba bàyyi ko, ñu ñëwaat wala 25, tey moom jàngale si ñëw ngeen pour jàngale, yan kàddu nga ñuy baaxee?
Bon, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli si Yonent bi, dañuy rafetlu bu baax ni ñu déroulé njàngale bi. Bon, au début xawoon naa am tuuti ay lacunes, mais c'est normal ndax jaam bi moom bëgg la am, mais Yàlla mooy dogal. Mais finalement juste commencé nañu ko sur le 25 bi, tout en respectant les mesures barrières. Distanciation bi respecté nañ ko, les élèves sont venus en masse, on a respecté les mesures, les gestes barrières. L'essentiel mooy programme bi, xam naa du yomb, du yomb pare, mais on va essayer de tout faire pour ñu même bu ñu mënta am 100 %, on va essayer de combler les 90 % du programme.
Tijji incha allah.
Waaye ren mel ni jàng amul de, nan ngeen koy defee ba gone yi mën a jàll ren rek maanaam?
Waaw.
Li ngeen di ragal daal mooy année blanche daal ren moom, li ngeen ko bëgg a lijjante.
Waaw, loolu moom année blanche moom dañ koy wax, mais yaakaar naa du am. Comme yenn école yi mel na sama école bi, ñun programme bi sori woon na ci lool. Waaw, sori woon nañ programme loolu, ñun moom jiituñu loolu. Élèves yi sax bu ñu leen bàyyee pour demee incha allah ay rattrapage, seen genre de choses là, toujours ñu ngi am yaakaar si ñoom, parce que ñun am na lu ñu def si ñoom. En même temps bi ñu toogee ñu ngi doon def ay cours yoo xam ne en ligne la ci yenn classes yi. Ñu ngi doon cours yoo xam ne en ligne la, ci WhatsApp bi lañ ko doon def, ak cours yoo xam ne dañ ko doon dugal ci Facebook ndax dañoo am page Facebook. Waaw, yooyu nag ñu ko doon def, doon ci dimbale élèves yi. Kon boog ay année blanche ak yooyu noonu daal ñu ngi koy pare, pare nañ côté bi daal moom ñun suñu côté.
Li may wax rek mooy juste pour ñi nga xam ne ñoom ñoo yor instance de décision yi pour joxe épreuve bi, ñu tenir en compte pour niveau élèves yi, vu que on a resté 4 mois sans autant faire cours. Bon, dina def benn impact si niveau élèves yi.
Donc foofu moom bëgg naa autorité étatique yi ñu mettre ko en évidence, mu Yàlla ko xel daal. Waaye à part ça moom, tout se passe bien.
Wàllu moyen bi, nan ngeen ci doxee?
Ah.
Wàllu moyen bi, nan ngeen ci doxee?
Voilà. Ici, vu que c'est privé, mais on a respecté, bon, on nous a un peu donné le protocole, les protocoles sanitaires sont respectés. Je suis venu ici, j'ai trouvé que tout se trouve en place, que ce soit, bon, les gels, c'est ainsi de suite, ainsi de suite. Dëgg Yàlla, on a respecté, on a eu les mesures barrières.
Jàngalekat, lan ngay dolliwaat gone yi? Yaa wax nañ leen ne da ngeen jël seen saabu di raxasoo ak seen sel ak yooyu. Lan nga leen di conseillé ci distance bi yooyu, yéen mesure yéen a koy doxal wala?
Waaw, mesure yi moom il faut ñu respecté ko. Il faut ñu respecté ko parce que mooy tax nga mucc. Comme nee nañ feebar bi nii lay wàllee, da ngay def neneen pour moytu ko. Dañuy respecté mesure barrière yi moom obligatoirement nañ ko respecté. Distance 1 mètre laay conseil élèves yi, muy ci biir ak ci biti, ci biir classe ak ci biti. Buñ génne am rassemblement, buñ génne ñuy ndékki dem ndékki, suñ ndékki pare ñuy duggaat. Bu ñu wàccee xale yi day ñibbi. Ñi moom li ñu fas yéene def mooy ñu wàccee par groupe, bu groupe bi génne ñibbi, beneen groupe bi génne ñibbi, incha Allah.
Damaa gis bu ñu nekkee ci classe bi moom, man nag distance bi moom dañ koy respecté, waaye bu ñu génnee nu leen neex la ñuy def. Loolu itam jaaxal na ma.
Waaw, loolu jikkoy sénégalais la. Loolu jikkoy sénégalais la. Parfois da ngay wax ba sonn, mais xam nga pour ñu dégg day xaw a dégg-dégg bi daal mooy ci ak jëfe ndigal bi. Mais dinañ ci gën a bàyyi xel, dinañ ci gën a veiller ba nga xam ne bu ñu leen ne def leen nii, ñu def noonu sans aucun problème, incha Allah.
Waaw, ban monsieur Wade, yan kàddu ngay tëjee si Yaatal TV bi nga xamante ñoo ñëwoon ci daara ji?
Waaw.
Nga doon leen ay mesures yi nga xam ne moom la état wax nga koy ja jëfee. Am loo ñu si leeral, yan kàddu ngay tëjee di ko dénk élèves yi ak Sénégal gépp?
Waaw, xam naa di ñaan jàll Yàlla jàmm rek. Mbas mi nga xam ne dugg na ci réew mi, suñu borom mi nga fi dugal daal di fiy génne, parce que lépp lu am rek Yàlla la neex. Waaw, di ñaax tamit sama mbokk jàngalekat yi ak directeur d'école yi, ñu gën a bàyyi xel xale yi te xam ne xale moom bëgg-bëggam rek la xam. Yow mi ko gën a xam affaire nag, yow yaa koy organiser, yaa koy wax ni muy demee, yaa koy manager, yaa koy teg ci yoon. Jàngalekat yi, waaw, dëgg la, conditions yi moom mi ngi fi doon xew, mais nañ gën a def lu professionnel rek, affaire yi gën a mën a jaar ci yoon ba nga xam ne bu xale yi demee examen duñu am benn problème. Loolu daal laay ñaax xale yi tamit bañ a bàyyeeku. Waaw, bañ a bàyyeeku chaque jour seen njàng mi ñu jàng woon ak yëpp ñu koy réviser, jàng seen leçon yi, def li leen professeur di sant, parce que moo leen di may examen.
Jërëjëf.